Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo mas naa yónni Sëriñ Mandumbe radiallahu taala anhu ak gaal ba noppi yàkkamti ko di ko soññ. Ba mu àggee yëkkati ko, mënu koo yëkkati. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ñëwal boppam yëkkati ko ci benn baaraamam. Mu ni ko lii nit mënu ko. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lawoo ni ko mësumaa def lu nit man. Sëriñ bi bu waxee mësumaa def lu nit man ba noppi di julli di woor di bind, nit ñi di julli di woor di bind, danañu war a laaj loolu mooy lan. Bu nu laajee loolu sunuy xel dañuy xamal ni ni muy jullee ak ni muy woore ak ni muy binde la nit ñi mënul. Ci misaal xasidaam yi loo sori sori ca Yàlla subhanahu wa taala danañu la dolli di lay yokk ba li nga bëgg lépp nga am ko, di la yóbbu ba mu wóor la ni yow fii nga mën a yem, te boo mënoon a jàll ñu yóbbu la faneen. Te gis nanu ay way la ak i wax yu mel ni waxi arab yi, naka noonu léppam ni la mel. Wallahu aalam.